Toujours ci seen scandale du jour, ginnaaw bi nga xamante ne kii ay fan yu génn génne nañu turam muy Adji Raby Sarr. Adji Raby Sarr nag, suñ ko xamee, ñu ngi ko xamee ci histoire Sweet Beauté. Histoire Sweet Beauté maanaam mooy histoire massage boobu nga xamante ne moo éclaté woon fii en 2021 digganteem ak leaderu Pastef boobu di Ousmane Sonko. Ginnaaw bu mu ko tuumalee da ko doon yàkkataan ci biir salon boobu ba noppi di ko menacé par mort. Ginnaaw loolu la ñu xam kii di Adji Raby Sarr nekkoon ci salon proxénétisme boobu nga xamante ne kii di Ndeye Khady Ndiaye moo ko moom, doon fa jëfandikoo ay xale ñuy liggéey ci liggéey boo xamante ne liggéeyu massage la boo xamante ne dañ ko doon mbubboo, alors que cagatu déguisé moo nekkoon ci biir. Foofu la ñu xamee Adji Sarr. Adji Raby Sarr nag, ginnaaw loolu nag, bu mu nekkee ci ay tolof tolof, ay militant Pastef sonaloon ko trop. Ñu ngi doon dégg coow lu bare, parfois mu dëkk fii, parfois mu dëkk fële. Amoon na ay temps kii di Gabriel Kane moom moo ko hébergé woon. Ginnaaw loolu ñu gis benn clash boo xamante ne dox na seen diggante. Kii di Gabriel Kane génn wax nu mu demee, kii di Adji Sarr génn wax nu mu demee. Mais jamono ji dañoo gis ni que Adji Sarr ndekete dafa doon waaj a xaru. Nee na lu tax muy xaru? Parce que xajootul ci dëkk bi, mënatul dox soxlaam comme niñ ko war a doxee, ndaxte boobu ba tey ñu ngi koy diaboliser, di ko wax wax bu nekk. Jamono ji kër bu mu dëkk sax mënatu ko fay, ñu ngi koy génnee suba ngoon, dafa am ay arriérés de location. Moo tax Adji Sarr tëju ci biir néegam ne dafay xaru, dafay taal boppam. Ci biir loolu nag, kii nga xamante ni mooy Gabriel Kane, nga xam ni bokkoon na ci premier défenseur u Adji Sarr yi, bi nga xamante ni natt boobu daloon na ci kawam, bokkoon na ci ñu ko njëkk a soutenir. Am nay kàddu yu mu yëkkati. Nañu seeti Gabriel Kane lan la tontu Adji Sarr ginnaaw bi ñu ne dafa bëgg a xaru, dafa bëgg a taal boppam.
Adji, bu ñu emmerder, ne nous emmerde pas. Il n'y a que des gens dignes et nobles dans les cimetières. Tu nous emmerdes à la fin. Ça fait 2 ans, chaque jour da ngay xaru, da ngay xaru. Tu peux te suicider, tu rendras un service énorme à l'humanité. Tu nous emmerdes à la fin. Tous les jours les gens meurent dans ce pays, ñu yóbbu leen ci cimetière bi te dara du yëngu. Sama papa gaañu na, samay rakk gaañu na, samay mbokk gaañu na, fii dëkk bi ñëpp a gaañule, gënoo fi kenn. Donc si tu veux te suicider, 2 atu Yàlla ngay tàggoo, tàggoo bi dafa gudd. Tu vas te foutre en l'air et tu nous laisses respirer. Yow saa yoo bëggee xaalis, bëgg coow, bëgg dokkaat, indiwaat coono ci réew mi rek, nga naan damay xaru, damay xaru, lakk sa matelas, woo ay journaliste ba extérieur naan leen dañ maa lakk ak dañ maa ni di fen. Fen ngaa fen a fen ba jaxase réew mi, jaxase nga réew mi, jaxase nga nit ñi, jaxase nga askan bi. Mais tu nous emmerdes à la fin. Mais fous-toi en l'air et rends-nous un service républicain, merde. Tu nous emmerdes. Xaruwoo, da ngay fen. Saa yoo bëggee xaalis pendant 2 ans, chaque mois damay xaru, damay xaru. Gis nga ñi ñoo yambar, dañu la waroon rey benn yoon, noppal ñëpp, et on rendrait un service à ce pays. Tu peux divulguer nag cet audio, je m'en bats les couilles. Tu m'emmerdes à la fin. Seet siwuma la, boo lakkoon ba ñu lay suul sax jaale siwuma la. Dégg nga, munoo téye nit ñi en haleine pendant 2 ans. Saa yoo banquee bëgg coow, bëgg yëngal réew mi rek ne waaw damay xaru, damay xaru. Xarul et tu nous emmerdes à la fin. Tu es qui? Tu t'es pris pour qui? Mais merde quoi. Xoolal, boo bëggee ma wax la nan la ñuy xaroo. Kuy xaru du lakk matlaawam. Kuy xaru da ngay jël essence nga taal sa bopp, wala loolu gaawul nga naan ay comprimé nga tëdd nga xaru ci jàmm ak salaam. Quand tu as emmerdé tout un peuple, tu peux mourir en paix. Va te faire foutre, tu nous emmerdes à la fin. Tu nous emmerdes. On est dans un pays où les gens ont faim, les gens ont des problèmes, les gens ont besoin de bosser, les gens meurent tous les jours. Tu n'es pas la priorité de ce pays et tu n'es pas la priorité des gens. Donc tu te fous en l'air et tu nous rends un service républicain. Tu vas te faire foutre. Te xoolal, foo ma woo ma wuyu la fa. Man du ma yambar yi, du ma ñii. Xam nga li ma la wax, foo ma woo ma wuyu la fa. Atu silence nag, ku ko def dafa am lu mu la teel taxaw ne nekk. Lii nag bu la neexee nga distribuer ko de. Woowuma la atu Yàlla, seetuma la atu Yàlla, ñëpp bëgg maa mbamb. Tue-toi et rends-nous un service, merde à la fin. Chaque jour nit ñi dee ci dëkk bi, da nga gën ñu ne ci armeer yi. Ñu gën a gore, ñu gën a baax, ñu la gën a diñ ñoo nekk ci armeer yi. Nga xaru, nga noppal ñu doomu cottu ndayam bi.
Kon yaakaar naa ni ñoo seetaanandoo vidéo boobu nga xamante ni kii di Gabriel Kane nekkoon premier souteneur u Adji Raby Sarr. Yan kàddu la yëkkati teg ko ci kaw Adji Raby Sarr ginnaaw bu mu déggee ñu ne Adji Sarr day xaru? Nee na ko bul ñu emmerder, Adji Raby Sarr, ça fait plus de 2 ans, chaque jour nga ne da ngay xaru. Nee na tey bés boo xaroo ba faatu ba ñu sul la, da ngay rendre un énorme service à la société humaine. Lu waral Gabriel Kane wax loolu nag, en tout cas moom rek la engagé, moom moo mën a sukkandiku ci lu tax mu wax.
Ko ndaxte kuy xam Adji Sarr fii ci Sénégal, ginnaaw Sweet Beauté ba mu doon liggéeyee, bi problème bi éclaté, yaakaar naa ni Gabriel Kane moo ñu ko gën a xam. Moom mi ko yoroon ci biir këram, dëkk ak moom, nekk ak moom, di yeew ak moom, di yendoo ak moom, moom moo ko xam. En tout cas, Adji Raby Sarr daal, lii la ko Gabriel Kane tontu. Lu tax mu tontu ko loolu nag, moom moo xam. Ñenn ñi nag ñi ngi naan chantage la, ñenn ñi ñi ngi naan xëy na dafa bëgg xaalis, ñenn ñi ñi ngi naan dafa am ñu làqatu ci ginnaawam ñoo xamante ni genre influenceur la ñu. Souvent seen gafa su jeexee, dañuy commencé di menacer, di naan quitté naa parti bi, quitté naa parti bi, pour que ñu woo leen. Suñu leen woowee, jox leen tuuti xaalis, ñu defaat seen gafa. Ñi ngi naan ñooñu ñoo lëkkaloog moom pour que ñu defaat benn chantage pour nit ñi am yërmande ci moom, bonne volonté yi commencé di ko yónnee waat xaalis comme auparavant ni histoire bi débuté woon. En tout cas, ay rumeur la yoo xamante ni mi ngi circulé. Man nag affirmé wu ma, weddiw ba, maanaam luy circuler la rek ñu ngi koy wax. Mais quant à Gabriel Kane daal, li mu ko xamal mooy bu mu emmerder Sénégalais yi chaque jour damay xaru, damay xaru, su xaroo mu dee ñu suuli ji ko. En tout cas, day noppal ñëpp, ñu fàtte kii nga xamante ne mooy Adji Raby Sarr, kii nga xamante.